Bañ sa waay Yàlla taw ci toolam, nga bañ koo bañ a bañ Yàlla taw ci toolam. Digaama yaay fa mbaaxoo baaya xaana ey ndewooy say Maane ndewo.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, namun nañ leen, ziar nañ leen, di leen masawu, di masawu coono ñëpp, di ziar Sénégal gépp, di ziar monde entier. Waaw, di leen nuyu, di leen amaat sant Yàlla bi ñu ñëwaatee si Takkandeer pour jàkkaarloog yéen. Waaw, di yokkaat Sénégal jàmm rek. Waaw, te xam ne jàmm si la lépp xaj. Waaw, di nuyu waa diaspora beeg àdduna tout, ku ñu bàyyi rek di xamal ne dañoo juum, waaye ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ñaanal, di ñaanal suñu bopp jàmm, di ñaanal Père Ibou jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu Père Ibou. Père Ibou, namm nañ la, ziar nañ la.
Waaw làmb, maa ngi lay fay bu baax a baax, di la ziar, di ziar techniciens yi nga xam ne ñoo nekk si ginnaaw. Tey bu image bi rafetee wala son bi, lépp ñoom la. Donc ñooñu tam ñu ngi leen di nuyu, di nuyu internetu Takkandeer TV yëpp, di leen remercier. Gis nañu message yi, gis nañu critique yi, lépp loo leen si wax rek, lépp pour jëmale kanam émission bi la. Donc daal ma amaat contentement ñëw si invitation bi nga xam ne làmb defal na ma ko. May am toujours contentement toog ak moom, waxtaan ak moom waxtaanu làmb si weeru koor bi, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp salaam, di ñaanal ñëpp wër gi yaram, di ñaanal ñëpp Yàlla na Yàlla def si poos yi dara ba ñii am lu ñu ndogoo, ñii am lu ñu waajalee feetu korité bi. Donc maa ngi nuyu internet Takkandeeru TV yëpp, di wax ne abonné leen en masse, partagé leen en masse li nga xam ne mooy site bi nga xam ne boo bëggee làmb rek, boo fa duggee di nga si gis lu ne.
Waaw, fii mooy géew bi te ñu koy wax takkandeer, foo jëm mu topp la, bu nekkul si nit xoo nit kooku xawma kan la, te takkandeer day topp nit ba guddi, looloo tax takkandeer garaaw.
Waaw, dëgg la. Takkandeer mosulaa tiital.
Waaw, takkandeer day tiitalaate, mos na maa tiital, mos naa dox si benn lumière, nekk de affaire bi sama ginnaaw la ne, mais mu mel ni kenn may dox di ma traversé, mais après si laa xool nag xam ne ah sama takkandeer la, doo ko mën a continuer.
Ah, waaw. Waaw. Ah, dëgg la, dëgg la.
Mais takkandeer kay tiital na ku ne Père Ibou. Beneen bi mooy Sénégal, gis naa ci benn fair play boo xamante ni ak a neex, mais koor rek lañ koy def, muy ndogu yi.
Ndogu yi dëgg la.
Waaw, ndogu yi neex na ma trop Père Ibou, parce que
Waaw, loolu moom dañ koy sante Yàlla. Loolu moom je pense que Sénégal rek la am.
waaw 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 waaw
Munoo dem si àdduna bi ba gis fi li nga xam ne xale yi, jeunes yi di ko def si quartier yi. Ñu ngi leen si remercier, di wax ñi nga xam ne am nañu doole, seen doole jot na ginnaaw, di leen di appuyer. Parce que loolu dafa laaj dépense. Café yi ngay gis nii ñu koy joxe si mbedd bi, di koy jox borom kaar yi, di leen jox ndox, tout ça de budget la, budget bu lourd la.
Bu ruur.
Parce que café bi il faut nga jënd ko, il faut nga jënd suukar, jënd si lépp lu si war a dem, gaz beeg matt yeeg tout ça. Donc ñii ne nga xam ne ñoo dëkk si quartier yi am moyen, nañ leen di gën a accompagner ba seen liggéey gën a yomb. Parce que ñoom tamit buy waaj a jeex dañuy def fête bu mag.
Waaw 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 waaw, mooy cant gi am na sama koñ.
Toujours dañuy def fête bu mag, solo solo ba nice, xam nga, solo ba rafet, ñëw invité seeni nit. Donc loolu dafa laaj budget. Donc nit ki d'accord 100 francs, 100 francs dina am lu mu si génn, mais ñoom dañuy soxla ñi nga xam ne tey am seen doole jot na seen ginnaaw, ñu jox leen ay 200 000, 300 000, pourquoi pas 1 million, teg ko seen loxo pour ñu mën a rouler ba koor gi jeex, dooleel leen.
Très bien, dooleel leen. Très bien Père Ibou, loolu neex na ma trop, parce que nit tamit bu fekkee ne booy bu ñu yàqee ñëpp wax, kon bu booy nekkee ci benn affaire bu baax ñun dañ ko war a wax, parce que Sénégal gi ñun ñëpp ko bokk, kenn mënu kaa xar ñaar.
Dëgg la, dëgg la.
Mais booy ni ñuy jaayantee di yor këll gi noonu, taxaw ci mbedd yi di jaayante seen 100 francs, seen juróomi dërëm yooyu, bu ngoon jotee man da ngay jaw ba heure ndogu jot nga dawal sa oto ba taxaw, dañ lay jox ndogu, jox la tàndarma, jox la lépp.
Déedéet. Waaw, dëgg la.
Te pourtant ñoom ay juróom-juróom rek lañ yaakaar de.
Waaw.
Est-ce que nit ñuy booloo juróom-juróom yooyu, bu ko Sénégal gënoon a booloo comme ni ngay wax, ñoom ñu leer na booy am nañ problème mu xaalis, yow am nga xaalis, nga yëkkati benn somme dee leen ko ndànk, loolu day tax booy gën see yokk jéngu, gën a jàmbaare.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Te gis naa ay waa Rii Noreyni ñu nekk Géejawaay, nekk ñu am doole, ñu booloo, parce que tey jii booloo gi mooy 12e épisode, kooku booloo la.
Booloo la, dëgg la.
Ah, chaque comme li ngay wax ne bu jeexee dañuy dajaloo fenn def benn feet, ñoom noonu la ñuy def. Chaque Korité bu jeexee dañuy def lendemain Korité bi ñu dajaloo virage, defal ñëpp, togg ci ay bernel, sarax ko nit ñi, wàcce kaamil, defar loolu tamit ci ay jeunes. Kuy wàcce kaamil ci ay jeunes laaj na félicité.
Waaw, yëpp yëpp yëpp.
Ñuy ba gërëm Baay Faal yëpp, képp kuy taal ndogu ci yoon bi rek, làmb taxaw na pour nuyu la, di la ziyaare, di la ñaanal, nga ñaanal waa Takkandeer dem, parce que affaire bi kontaan nañ ci trop.
Ñu ngi ziar ñëpp vraiment di.
Te waaw, loolu moom mënuñu woon bañ a wax ci café gi, parce que Booy romb ñu la koy jox, bu yàggee booy wax doo ko tey.
Dëgg la.
Te chaque jour fu ma romb rek café gi day jolli. Démb lañ ma invité ndogu, man pour man yaakaaroon naa ne ginaar ameewul noonu. Waaye ginaar goo xamante ni xaw ma dañoo jàpp ginaar gi di bëreeg moom si poobar bi, xaw ma nu mu demee nii. Mais jot naa see xewlu ba yëg ni xewlu naa si. Loolu moo ma gën a sonn pour ma ñëw wax, parce que damay bañ ndawee ni di ma gën a jàpp.
Jërëjëf.
Papa Sow ak Siteu, maanaam toggaat delloo mbattu la sa cere ja, moom lañ defaat.
Siteu. Dëgg la. Waaw, loolu moom si semaine bi la wadd.
Waaw.
Waa Jàmbaar Production ñoo ko tëgg. Defaat Papa Sow ak Siteu. Parce que ñaari mbër yooyu dama jàpp ne après bi ñu tëggee combat bi may ne yoon la du yoon, mais après dama nangu ne yoon la. Xam nga lu tax ma nangu ne yoon la? Ñoom ñaar il faut que ñu leeral pour kenn mën a dem, kenn toog. Ñoom ñaar amul, il faut que ñu bëre ko mu leer, mu am ku ñu daan, ki daan dem, ki daanu tendre la perche xale yi.
Waaw.
Man jàngat boobu laa gis.
Bëre bi, waaw, bëre bi may gis nii bu njëkk Siteu Papa Sow moo ko si gënoon a nekk wala Siteu moo si gënoon a nekk?
Waaw. Waaw, bëre bu njëkk ba man gis naa ne Siteu andi woon na état bu baax.
Siteu indi woon na état bu baax.
Waaw, Siteu. Man bi ma ñëwee si arène bi ma gis Siteu, dama xaw a tiit sax, ma ne waaw, ndekete Siteu booy bi làqatu na ba andi état de forme bu baax bi. Andi woon na état de forme bu baax a baax a baax, sincèrement.
Non, waaw,
Lii xew na ci biir géew bi, loolu Yàlla xam, mais gis naa ne moom am na yokkute si wàllu volume, am na yokkute si wàllu doole.
non dëgg. Kon yow favori bi boo ko doon joxe Siteu ngay doon jox favori.
Jour boobu bu ñu bëre woon, sama favori Siteu la woon.
Ah, waaw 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 waaw
Maa ngi koy wax sax sama benn confrère moo toog, bi ma gisee Siteu rek ma ne sama xel tey na tey si combat bi.
waaw
Tey sama xel toog parce que Siteu li mu andi ak mbooloo mi ko topp, mbooloo moomu musuma kaa gis si làmb.
waaw. Am na si ñoo xamante ni Papa Sow lañ joxoon favori ba ne Siteu sax daa xam ne day dee, moo tax mu xaañ Papa Sow, moo tax gars yi xaañ Papa Sow.
Non, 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 xaañ Papa Sow bi loolu kenn mënu ko woon imaginer.
Loolu soog la, soog la rek si biir.
Loolu accident la, kenn mënu ko woon xalaat.
Waaw waaw waaw.
Yow bi nga doon ñëw si combat boobu, yow musoo yaakaar ne combat bi benn dinañ am ku ñu xaañ, xalaatoo ko.
Non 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 non. Waaw, ba biñ koy xaañ xalaatuma ko.
Même bi ñu ko xaañee sax yaa ngi yaakaar ne làmb mun na fa amaat.
Waaw, loolu moom dëgg-dëgg la. Waaw, yaakaaroon nañ ñi jeexagul.
Donc loolu cas boo xam ne isolé la. Mais man jour boobu si combat bi si Siteu laa tegoon, parce que mbooloo mi Siteu andi woon ak Siteu daraja bu mu andi woon.
Ah, Papa Sow jour boobu neexul woon daan de.
Waaw, loolu yëpp lu ne mënoon na am si combat bi.
Waaw, non, waaw waaw.
Siteu mënoon na daan comme Papa Sow mënoon na daan.
Non, favori nga joxe rek.
Mais jour boobu sama favori man bu ma doon teg sama fas bu baax bi, su ma doon teg si uraasi, sama uraasi Siteu la.
Waaw waaw waaw. Sa xelum bo, waaw, très bien. Waaw, jour boobu boo tegoon Siteu ñàkk de. Papa Sow ay lay lay la day ndaam.
Ah, lu tax nga loo foo teg ne tey jour?
C'est que Papa Sow Siteu tey nag naa la xamal ñaar si seen bëre de.
Waxal.
Tey intérêt bi gën a am si Siteu, Siteu la. Waaye tey jii Siteu moo gën a mën a def faay rek ñàkk combat bi. Waaw, mais intérêt bi lépp Siteu la.
Siteu faay bu mu mun a def mooy mu xoole gumba ba waa ji jaar say flanc. Parce que man parce que njoolaayam ak taxawaayam, Papa Sow munoo fexe ba du jaar say flanc.
Non, kooku mënul ñàkk. Waaw, merci.
Yaali boobu moom da koy yaali wër ko ndomb buddi ko teg ko si suuf.
Waaw, maa la wax loolu, loolu bëreem la.
Bu fattul flanc yi, bu fattul flanc yi, te même beneen combat bii di ñëw bu fattul flanc yi, fatt aile gauche fal aile droit, saa yu fa tumbaxloo da koy ceinturé, da koy ceinturé teg ko si suuf.
Falan yi, waaw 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 waaw. Xam nga Papa Sow, Papa Sow lii ak lii lay bëre.
Loolu kay dafa leer. Waaw.
Waaw, li nga wax mun naa ne de, ndax Papa Sow lii ak lii lay bëree.
Dëgg la.
Fu bopp bi laale rek siggi na.
Day siggi.
Waaw, léegi pour mu laal day làpp sa loxo rek la taf. Bu tafee buy dem doo ko yëg.
Noo def mu def la ko. Laaj ko combat ak Santa ñi nga
Mais waaw kay, ñu bëri ak nees.
ak nees ak yeneen ak yeneen.
Waaye combat yu bëri noonu la ko gañee.
Ay ñoom bàcc.
Papa bu bopp bi langul fii du gañee.
Dëgg la.
Mais Siteu tey jii am na si benn intérêt boo xamante ni bu fekkee ne staffam liggéey nañ loolu, Siteu mun na bañ a yàgg ak moom. Ni mu bëree ak Zoss lay bëree ak Papa Sow, may ko distance bañ mu egsi.
Mais bu ko mayul distance waaye da koy bët.
Non, bu ko may distance gis boppam si ginnaaw stade ba.
Bu mayul distance Siteu, bu mayul distance Papa Sow, Papa Sow da koy bët.
Te nag li ma gën a neex si combat boobu mooy làmb moo namm tuus.
Parce que ko
Xam nga bërki démb sax maa ngi wax fi ay tuus bay bàkk nga naa ma àggaleel, mais xaaral ba Siteu ñëw.
xaaral ba Papa Sow ñëw.
Waaw, te xam nga ne ñooñu, xam nga doon naa la wax Fass buñ bëree.
Waaw. Man tuus si Papa Sow laa mës a far si tuus.
Non, bu moo dafa mën tuus, dafa mën tuus, nekk ndaama ba pare te daa mën a rulle.
Tuusu Papa Sow moo dàq si tuus Sénégal. Dafa mën tuus. Ah waaw. Ba pare ba non, parce que ñi koy tëggal ñoo mën tëgg.
Waaw, bu rullee sa xol day sedd. Wallaay.
Waa vieux 5-5 bu ñu la famille 5-5 rin bu ñu la tëggalee, Papa Sow lu muy tuus cuu cuu kese la.
Waaw waaw waaw. Non,
Siteu mën naa tuus, mais man bu may teg si tuus damay teg si Papa Sow.
waaw, Siteu spectacle la mën.
Waaw.
Waaw, calligraphe génn lu bees, mais tuus.
Dëgg la. Tuus tuusu làmb dëgg-dëgg moo ngi si Papa Sow.
Waaw, tuus. Waaw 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 waaw, mi ngi si.
Tuusu làmb dëgg-dëgg moo ngi si Boy Niang 2.
Waaw waaw.
Tuusu làmb dëgg-dëgg boo demee si Tapha Tine fekk ko foofu.
Boy Niang 2 ak Siteu ñoo bokk nu ñuy tuuse.
Yàlla nag boo ñëw nag si Eumeu Sène foofu ngay delloo ginnaaw.
Waaw, yee kooku Eumeu Sène ak ñoom Papa Sow ñoom dañuy tuus.
Boy Niang chorégraphe ak ñoom Siteu, ñoom consort go et Luis Ndiago, ñoo ñëpp ay chorégraphe.
Non, moom Boy Niang day tuus nag de. Boy Niang vrai tuuseur la.
Waaw, non Boy Niang chorégraphe la mën fecc Père Ibou Boy Niang billaahi curuku curuk fan noo ko mës waaw
Yee, Boy Niang vrai tuuseur la. Yàlla nag bu mu ànd ak Dégol ak papam Dégol, yàlla bu mu ànd ak Dégol ànd ak Mansour Diop. Ah, bu jeexee jeex na.
loolu faas bu jeexee jeex na, curuku curuku
Loolu waaw. May ma si tuuti curugu curugu nu muy demee.
loolu waaw. Non, curuku curuku kañ bu ma ko waxee après DJ da lay may foofu. Xoolal curuku curuku moom nekku si ay tuus de ceg ceg déedéet, tuus ak loolu bokkul.
Ah.
Li chorégraphe la boo yooyu bu dee génne kale rek ñoo ciy seef ay Boy Niang.
Dëgg la. Waaw.
Ñooñu dañoo seen bopp a baax. Buñ daanelee mu neex, buñ bëre waaw très bien ma waaw.
Parce que Maalaw moo nekk si ginnaaw copain doomu ndey Boy Niang Maalaw.
Booy mën fecc lañ. Gis nga tey jii làmb bu ñu waxantee li fi ne sax, mais fecc mi sax day dundal làmb ji.
Non, mais day dundal làmb de, mais déedéet, déedéet.
Ah, affaire bi nekku si ay dóorante rek.
Avant dóorante bi dafa am lu am, mooy fecc bi, tuus bi, njàq yi, sotteeku soow bi, yooyu dafa bokk si làmb te dañ ko namm ci biir làmb.
Waaw. Waaw. Te
Te loolu vraiment wóolu naa si Papa Sow, wóolu naa si Siteu. Siteu tuus na fi sax bay jël café Touba di ko naan.
waaw, borom kafe gi mooy bi mu tuusee ba def dëkk rë ay waay lay da koo laal rek sa waay naaw.
Waaw. Waaw, sol plastique bi
Ci teg waay waay yoo loolu ci la.
ci la.
Mais jour boobu defe naa bu ma juumul jour boobu la woon sos contre sos.
Est-ce que du Siteu guy gi?
Waaw, Siteu guy gi.
Siteu guy gi la bu muy naan café Touba.
Non, keroog waaw, keroog li mu tuus kenn werante nguutul loolu.
Dëgg la. Non, ndaanaan la parce que il faut mu def loolu, parce que moom la yàlla may mbooloo, te bu la yàlla mayee mbooloo da ngay war a def noo leen bëggalee.
Te
Boo leen bëggalee ci kaw tribune bi ba pare, ci biir géew bi nga ñëw assuré.
waaw, waaw, lu leer.
Ci biir géew bi du public bi mooy dugg de, yow yaa fay nekk.
Kaw gi li may wax rek, supporter yoo ko war a yëngal, mais suuf gi mbër mee ko war a yëngal.
Waaw, yëngal yow nga si mbër mee koy war a yëngal.
Waaw
Siteu, li ñuy ñaan si yow mooy nga yëngal si suuf, te dafa jot nga yëngal si suuf, parce que tey critique yi bari na si yow, mooy yow examen boo def da ngay échoué.
non, Baay Faal la. Waaw, cour de grand
Échoué nga contre Boy Sey, échoué nga xaw ma ak contre kan na ak guy gi.
ke ak guy gi. Ah, cour de grand bu sos la si daanu gum.
Donc examen bii jos nga si daanagum, nee nañu da ngay échoué say examen boo dem nga échoué. Non, bii da nga ko war a réussir.
Te Baay Faal nga. Te am na talent bu topp sa ginnaaw boo xamante ni mënatoo leen dem bàyyi leen, mënatoo leen dem bàyyi leen, te booy xas nañ la bëgg ba pare, te dara du tax bañ bala.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Mais combat bi da nga war a tàqali koog say supporters yow Siteu ak nu mu mënti demee. Sama gis-gis laa waxee de, man làmb ak bokk ak Père Ibou. Mais gis nga làmb buñ ko jaayante, combat bi concentré aussi, te xam ne Langsar da kaa soxla. Te Langsar boo fa nekkul champion, xaw ma keneen ku fay nekk champion ëllëg. Te yow drapeau bi nga yor sa Langsar moo gën a riche, parce que mbooloo mi yëpp la topp car macha Allah.
Dëgg la.
Yàlla na la ko yàlla may nga gën a continuer ak moom. Mais combat bi sa combat passement la.
Waaw, combat bi dafa war a réussir, mais ñu ngi ñaan fansam yi nañu andi discipline, nañu andi fair play, xam ne loo leen yàqal Siteu rek dafay répercuter si moom. Affaire bi Siteu la, moom ak Papa Sow ñooy daje ci biir géew bi.
Sama benn xarit démb dañuy waxtaan si guddi gi ba si yàgg, mu ne ma mais làmb dafa mel ne làmb yi Papa Sow ji daa taxaw de ak Siteu. Mu ne ko waaw, mu ne ma fexeel ba bu ko géwél yi yàq.
Non, bi yoon du yàqu.
Waaw kay, waaw kay, kon supporters yi nañ fexe ba buñ ko yàq ñoom.
Bi yoon xam nga mois de novembre lañ ko jàpp, le 6 novembre 2022, le combat Siteu ak Papa Sow.
Waaw, Pa Abdou Fall moo ko tëgg wala?
Waa Jàmbaar production.
Aca Père Ibou, Père Ibou nag daa dee di dox ko waa moom fii lay xoyof xoyof.
Waaw, waa Jàmbaar ñoo ko tëgg, te combat boobu incha allah dinañu bëre. Arbitre bi dina ne prip ñu laalante, parce que CNG du bàyyi benn dara dara yàq combat bi.
Waaw, ndax ñoo ko tëgg moom. Non non, CNG temps yi mi ngi si, temps yi yëpp naa leen, mais ñi ngi si, ñi ngi si.
Ñi ko organiser du ñu bàyyi dara dara yàq combat bi. Non, ñu ngi si ñoo la preuve, du 6 au 8 mai dañuy dem Diourbel def defi foofu drapeau chef de l'État.
Waaw waaw, Mbagnick seen grand boobu kooku nekk chef de Bira ku yaru.
Bira Sène, waaw, Bira Sène ak Ebo, ñoom Maysa Ndiaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu.
Waaw, ku baax.
Donc daal Papa Sow, Siteu da nga bëgg examen bi jàll, mais na nga xam ne Papa Sow moom dafa feebar. Papa Sow moo gën a soxla ndam koo gis.
Non, du caaxaane bis.
Papa Sow depuis bu mu daanee bàyyi ma ñoon ba léegi 2013 ba léegi Papa Sow déggatul wiiw.
Waaw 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 waaw
Xam nga ne loolu yàgg na. Mu échoué fi contre Lac de Guiers 2, échoué fi contre Ama Baldé, ay année blanche yu dul jeex, combat ak Siteu war a ñëw taxaw yàqu.
waaw.
Yaakaar naa ki gën a bëgg victoire bi tamit Papa Sow si la bokk.
Benn retard la papa am, waaye du yoon sax muy bëri ñoom Siteu.
Déedéet, Ama Baldé ko recalé caw sa xiir bi.
Loolu la bëgg a confirmer jàll. Waaw waaw, man waa staffu papa ni ñu jëlaatee combat bi neex na la wala neexu la?
Non, il faut ñu jël ko parce que staff bi,
Man am na ñoo xamante ni bu doon ñooma duñ ko jëlaat.
mais dañ ko war a jëlaat. Xam nga lu tax Papa Sow da ko war a jëlaat?
Waaw waaw.
Pour leeral digganteem ak Siteu.
Kon Diène Kaïré sawaay war nañ ko bisaat leeral boobu.
Diène Kaïré Quench, waaw, mën naa nekk, dafa war a mën a nekk parce que waa kër Lansar ay ñoom Max Mbargane dañu ne du ñu jox Diène Kaïré Siteu ndax Siteu Diène Kaïré daanul Quench.
Waaw waaw, Diène Kaïré Coins nañ ko leeralaat. Waaw.
Parce que Quench moo topp si Siteu.
Waaw kay.
Ñu nul. Léegi nag comme que Siteu rëcc na leen, dem na si Papa Sow. Mais na promoteur yi leeral diggante Quench ak Diène Kaïré. Combat bu neex la parce que Quench dafa jóge si victoire ak double moteur.
Parce que bala ñu biisoon.
Waaw.
Bii dàqul bi ñu war a biisaat.
Non, bi yoon ñoom ñaar dañuy bëree parce que bële passé ñaari mbër yi dañ leen téye woon diggante Quench ak Diène Kaïré.
Waaw, conseil yu bëri daal ñoo Waaw, parce que
Conseil yu bëri ba yàq combat bi. Mais ñoom ñaar ay xale ndaanaan lañu.
Waaw, ay xale lañ, mais dañ leen a poñe. Mi ngi mel ne fas course boo poñe du daw.
Dañ leen a poñe. Mais Diène Kaïré bu amulee Quench mun na am Garga Mbossé, mun na am tamit kii nga xam ne mooy Yékini Junior. Mais lépp tamit parce que bu naree du saison bi jeex na ba pare. Te damay ragal mu defaat année saison blanche, te bu defaatee saison blanche day am lu mu yàq tuuti si carrière Diène Kaïré. Mais su ma sañoon mu bëreeg digganteem ak Garga wala Yékini Junior.
Mais Père Ibou, Ma sàcc laaj la si tuuti rek nga dugal si balaa temps bi jeex. Mais Père Ibou, Bébé Diène kay, Bébé Diène. Punka Bébé Diène bu xees.
Waaw.
Kooku war nañ kaa dimbali nag mu ñëw.
Waaw, kooku moom vraiment si barke weer ña waxoon nañ ko fi suñu émission.
Waaw, non, dañuy fàttali rek. Man xaw ma ñëw na, xaw ma ñëwul.
Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla.
Mais tamit nekk na booy boo xamante ni bis booy seetaan ci réseau yi ba gis ko.
Non, kooku ndaanaanu làmb la.
Ah, di ngay xam ne booy bi du yoon muy tëdd foofu quoi, billaahi.
Kooku cat ko jàpp.
Te tamit booy boo si génnee gën a la jéngu quoi.
Cat rek la. Booy ñu ngi la koy ñaan, xaw ma ndax yaa ngi ñuy seetaan, te xam naa ne yaa ngi seetaan Takhandeer TV.
Barke Yonent.
Li nekk si yow ay millions yoo xam ne mën nga si teral say waajur, teral si say xarit, teral si say dëkkandoo, teral si képp koo xam ne jege na la, parce que da nga am talent. Boo amul woon talent du ñu toog fii di jël suñu temps di wax si yow Bébé Diène. Bébé Diène, ñu ngi ñaan Yàlla fi nga nekk Yàlla na nga fa génn ak jàmm.
Waaw.
Bébé Diène, ñu ngi ñaan Yàlla boo génnee Yàlla na nga teguwaat si yoon, na nga amaat combat ba ñëw wanewaat sa bopp, parce que yow sa yaram yëpp bëri la, sa yaram yëpp ay millions la.
Ak keneen ku dul yow. Waaw.
Boo ko gérer rek lekk millions yi di nga ko lekk, sa famille lekk si, kontaan si, nga yóbbu sa yaay màkk, yóbbu sa papa màkk, say xarit nga teg leen dans de très bonnes conditions.
Waaw.
Yow nga réussir sa vie, parce que lamb moom mooy sa bureau, lamb moom mooy sa liggéey. Boo fa génnee na nga teguwaat si yoon. Ñoo ngi ñaan nag waa CNG yëpp, président CNG, ancien lutteur yeeg ñëpp ñu jàpp si ba nga xam ne Bébé Diène mën a retrouver la liberté.
Te xam ne équipe bi soxla na Merci Père Ibou, loolu dina ma neex trop buñ ko defee, tax booy boobu daa bokk si làmb. Ndax tey jii lu oto bi boo ko doon yëpp ba mu manqué benn place, war ngaa laaj ana borom place bi. Te tey jii làmb laaj na ko. Yàlla na ko Yàlla defal dooleel ko nga dégg Père Ibou li fi muy waxee ak yow. Te xam ne sangu rek bu mu tax nga plongé géej booy. Booy ndeela sa carte mémoire te xam ne daa am ñu topp sa ginnaaw. Kenn ki la bëgg rek jar naa daw ba dee ngir ñi la bañ. Nga gën a góorgóorlu yeeyaale si mbër yëpp. Ngeen bañ a def lu metti, parce que toog fii ñu lay ñaanal tamit neexul. Mbër mu ne war na kaa daw.
Nga bañ sa waay, Yàlla taw ci toolam, nga bañ koo bañ a bañ, Yàlla taw ci toolam. Digaamo yaay fa mbaaxoo baaya xaana ndewooy say Maane ndewo.